Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Kontaane maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yal na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu wéy dawlu yi, bépp néew julit, Yàlla moom yërmande, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca mbégte lay doon toujours rek, contentement bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen, présenté leen li nga xam te ne mooy actualité ak lu làmb, njabootu làmb. Ku ne xam ne ni Dioufy Production dafa yënguwaat. Nee naa la promoteur bi nga xam ne bu duggee arène nationale, macha Allah, arène nationale day yëngu ci li nga xamante ni mooy ni muy composé ay combat wam. Tey mu tëgg combat boo xamante ni macha Allah, combat bu doy waar. Mu tëgg ko ci diggante ki nga xamante ni mooy Pape Thiam bu Géejawaay ak ki nga xamante ne mooy Soundiata bu Diamaguène. Nee naa la ñoom ñaar bokk nañ ci mbër yi nga xamante ni ñoo njëkk a ubbi arène nationale. Kii dafa bëri samedi, kii bëri dimanche. Tey ñu defaat seen retour, dañuy ñëw fekkantewaat ci course bi, kan mooy dem bàyyi moroomam, parce que ay ndaanaan lañ, ay champion lañ. Waaye nee naa la combat préliminaire yi, Dioufy bu yëngatoo rek arène nationale day yëngu, combat yu neex. Mais tey ñu waxtaanee ni nga xamante ni mooy waajtaay bi, nan la waajee retour am biir arène nationale, surtout ci digganteem ak ki nga xam ne nii mooy Pape Thiam, parce que nee naa la day bëreeg mbër boo xam ni mbër bu coriace la, day bëreeg mbër boo xamante ne nii macha Allah, bu ñëwee Géejawaay kenn du tudd champion di bàyyi ki nga xamante ni mooy Pape Thiam. Waaye moom aussi mu def ay preuve am, gis nañ dernier combat am ni mu demee. Tey nan lay waajee li nga xam ne mooy retour bi, ñu waxtaanee ko rek. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay Feuz, di la wax ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ñi ngi sant waa Diamaguène ñëpp ak suñu waa écurie, di sant suñu entraîneurs yi, ku si mel ni Pathé Mansour ak Demba, ñu ngi leen di sant bu baax, ak sama waa koñ, waa Diamaguène, waa tableau Xaadim tarkindaa yi, di woo ñëpp, di leen wax làmb ji seen làmb la, ne si ñëpp jàpp la.
Internet bi ba pare, mu mel ni docteur Alioune Sarr nga fa gëjoon ba tey, ki nga xamante ni mooy Bira Sène. Retour Soundiata biir arène nationale, macha Allah. Mais adversaire bi nga xam ni moom nga jël, est-ce que fii la woon?
Waaw, adversaire bi ma jël moom, daanaka moom Pape Thiam, comme li ma waxoon rek laay waxaat, champion la. Parce que bëri na booy yim freiné te dafa marqué empreinte am ci làmb, nekk champion. Gëj a bëri nag du tee ñu bañ ko bër jël, parce que mbër la. Parce que ñun mbër yi, ñun ñoo jàppalante suñu biir. Bu dee ku gëj a bëri rek ñu jël la, kon am na ñu gëj a bëri yoo xamante ne ba tey découragé wu ñu ngi ci làmb, dañoo war a bëri. Te Pape Thiam champion la, xale la, dañ koy ñaanal jàmm rek bu jour ba Yàlla may ñu ndam ci kawam.
Yàlla may ñu ndam ci kaw champion bu doy ni Pape Thiam. Nan la Soundiata war a indi ci li nga xamante ne ni mooy bëree ci digganteem ak adversaire?
Ah waaw, li may indi moom mooy li ma ko waxoon rek, du ma ci dellu ginnaaw. Dañuy xeex, dañuy bëre, incha Allah. Moom jour ba moom loolu rek laa indi. Damaa bëgg ñu bëre combat bu neex. Waaw, man loolu waxoon naa. Waaw, combat, parce que ay adversaire de taille lañ. Moom géant la, man géant la. Dañoo war a bëre combat bu neex, xeex, bëre, amateur yi kontaan. Waaw, Yàlla may ma ndam ci kawam.
Suñu jàppantee mu jeex, ci lan nga ko teg?
Ah non, si bëre rek. Di bëre rek moom, c'est que problème bi dafa jàpp ne moom a dàq bëre. Te ja dàqu ma bëre quoi. Waaw, man xam naa sama bopp bu baax, xam naa ne bu ma ko jàppee moom, li ma gëm quoi, li ma gëm, su ma ko jàppee làmb ji jeex.
Mu mel ni moo la ëpp rallonge tuuti. Taxaw ci loolu, est-ce que yaa ngi koy soxla?
Waaw, moom ëpp rallonge, mais bëriwul noonu quoi. Daanaka ay géant lañ rek, tuuti rek la ma sutee. Waaw, parce que man 1 mètre 95 la. Waaw, surtout moo di ay adversaire de taille rek, tuuti rek la ma sutee. Ah mais loolu du ci dara. Waaw, bëri nañ taay bu ne. Waaw, équipe bi fii am nañ taay bu ne. Mbay mi, mbay ma doon préparé sànq, mbay géant la te pare xeexkat la. Mbay moo ko dàq xeex te dàq ko bëri. Waaw.
Moom Pape Thiam.
Moom Pape Thiam, am nañ ay adversaire fii ku si mel ni ay 12 ans ak ay Jamso, ñëpp a ngi fi.
12 ans, champion bu mag.
Du waaw, moom daje nag 12 ans ba pat sax, 12 ans daan ko.
Ah.
Waaw.
Kon da ngeen di dàbbale.
Waaw, moom xam nañ ko. C'est que moom moo bëgg a kii nii nii rek, mais moom xam na ne ci boppam fii du fi kii. Dugg na fi nag, daan fi sama xarit, sama doomu ndey muy Jamso. Waaw, daan na ko fii, bëri nañ grand combat déclassement, mu daan Jamso. Mais loolu du dara. Waaw, Jamso moom mooy indiwaat ma daan ko moom, incha Allahu rabbi.
Nga yaakaar ni xamul sarax.
Ah non, moom Pape Thiam xam na, billaay moom gars yi ñooy wax nii rek, muy xaw a xumbal nii rek. Mais billaay ku waaw, ku wéet xam-xam ni ko xam ni ñu koy waxee, ku wéet ku ne xam nga ki la mën.
Ah.
Wallaahi. Coow li Wallaahi, ku wéet xam nga ku la mën.
Pape Thiam moom bu wéetee daan Soundiata.
Coow li moo bari rek ak wax ji nii rek. Mais waaw, man confiance laa mos di bëre. C'est que xam nga yenn saa yi nit ki Man bëriwuma li may communiquer ci média ak bëriwuma lu may kii. Su ma amee combat, damay dugg sama rukk entraînement. Dañuy jàpp ne yow nekkoo ci làmb, fekk ne yaa ngi ci diggi làmb ji. C'est que looloo ko xawoon nax quoi. Dafa jàpp ne moom a gën a préparé wala moom a gën a pare, loolu la foog. Waaw, mais préparé ak pare du ay wax, ay jëf la. Loolu bu jour ba ay jëf lay nekk, Pape Thiam.
Day jëf lay doon.
Ay jëf lay nekk.
Kon daal entraînement yi yaa ngi ci.
Waaw, maa ngi ci bu baax. Waaw, maa ngi ci bu baax. Maa ngi ci deux séances rek. Waaw, deux séances moom, deux séances rek lay entraîné quoi. Deux séances yu sérieux rek doy na sëkk, doy na sëkk. Trois séances amul sens quoi.
Yaakaar deux séances daan na Pape.
Waaw, man deux séances yu sérieux laay def, parce que trois séances dafa métti. Boo bëggee dem matinal géej, demaat salle, ngoon nga ñëwaat contact, dafa métti. Da ngay dem matinal géej contact, ngoon nga ñëw équipe bi, wala nga dem matinal géej contact, ngoon nga dem salle. Man moom noonu laay entraîné moom. Wala suba gi ma dem salle, ngoon ma ñëw équipe bi. Waaw, noonu laay entraîné. Man du ma entraîné trois séances, waaw.
Ban Soundiata lañ mën a xaar le 10 incha Allah, sa digganteeg Kalmu Ndour, sa digganteeg kat, wala sa digganteeg premier combat arène nationale, yow Pape Sène?
Ah, moom xam nga arène nationale moom, bëri naa fa ak Aliou Mané, bëri naa fa ak Pape Sène, bëri naa fa ak Grand Manick. Moom mooy quatrième personne bu ma fay bëreel. Waaw, incha Allah.
Ban Soundiata la ñuy xaar?
Non, Soundiata comme Soundiata, non, bi yi daan ñëw rek. Waaw, yi daan ñëw rek, bi ñëwoon bi passé rek mooy ñëwaat.
Mooy ñëwaat.
Def li mu war a def rek. C'est que lamb ji kii ko rek, mais man lamb ji dépassé wu ma quoi.
Dépassé wu.
Waaw, parce que Pape Thiam yàgg naa ko suivre quoi, yàgg naa ko seetaan. Yorul bëre bu ma jaaxal quoi. Waaw, parce que moom moo bëgg a def boppam comme genre nit yu garaaw yooyu rek, mais man Pape Thiam yorul bëre bu ma jaaxal.
Mais day ndaanaan di champion.
Non, ndaanaan la, champion la, mais yorul bëre bu ma jaaxal moom, franchement. Waaw. Pape Songu lay def mbot ci xabal, te loolu am na boo yaa ngi ci écurie bi dañ koy def fii am pagaay boo yëpp def.
Bari na am na. Denc nag yim denc.
Ah, yooyu moom xanaa bu jour ba bu ko génnee am na yeneen ñu denc ñun.
Yu bees.
Yu bees tax.
Combat bi toll ci li nga xamante ne nii mooy mobilisation xale yi nga xam ne toftañ nañ leen ci diggante bi, muy xale yoo xam ne macha Allah xale yu am mbooloo la. Ngeen war a ñëw arène nationale bi bëri li nga xam ne mooy grand combat. Fan nga toll ci wàllu mobilisation?
Waaw, dëkk bi yëpp ñu ngi préparé combat bi. Waaw, dëkk bi yëpp ñu ngi waaj combat bi. Waaw, ñu ngi koy waaj waaj yu rëy sax. Waaw, xam nga jàmm gën moom seen dara du yomb. Ñoom moom dañoo bëgg làmb naturel. Ñoom boo amul combat sax dañ lay mere. Boo toogee ay 8 mois jëloo combat, dañ leen naan bàyyi nga bëre. Waaw, mais ñun ñëpp ñu ngi waaj combat bi, waaj bi métti sax. Te bu jour ba incha Allah dinañ pare yëpp. Supporters yi nañ ma gérer ci kaw rek. Waaw, loolu kay maa leen ko wax.
Nga gérer suuf.
Ma gérer ci suuf. Pape Thiam loolu la wax waa Géejawaay. Pape Thiam ne nga waa Géejawaay nañ gérer ci kaw, ñoom ñëpp nañ kaw. Suñ la daanee nga fay leen, booboo nga denc xaalis bu bëri te xam ne li ngay fay, ñi ngay fay di nga bëri.
Ah.
Waaw.
Da ngay dalal sa xelu supporter yi.
Lu leer laa ko wax. Moom kay bu nan mu ne assuré ay supporter am. Rawatina man mii nga xamante ne maa ko ci gën a nekk.
Ah.
Waaw, Pape Thiam maa la ci gën a nekk fuuf.
Fi nekk nii yaa ko si gën a nekk.
Maa la ci gën a nekk fuuf.
Ah, mbër da ngay nappaate.
Boo jàppee ne yaa ma gën a pare, yaa ngi nax sa bopp de. Waaw, da ngaa baax rek. Yoboo nga Non, moom mooy nappe na def lu neex.
Ngay nappaate.
Sa yooyu ngay teg noonu, yooyu xoolal fii la dugg génn fii. Sa yooyu ngay wax noonu yu yema mbaay yooyu noonu di jéem a teg xel. Fii ñoo la gën a pare fuuf de. Ñoo la gën a pare, ñoo la gën a pare ci moyen, ñoo la gën a pare physiquement, ñoo la gën a pare mentalement. Bu yow nga réglé. Lu leer laa la wax, waaw.
Mais ki nga xam ne moo décroché sa combat ay journée macha Allah, ay journée Mor Diouf loo koy.
Non, Mor Diouf ndaanaan la. Mor Diouf moom ndaanaan la quoi. Lamb ji da koy jox akam, day jox lamb akam, te mbër nag lii la bëgg quoi. Tëgg la ba pare nga am lamb ji am visibilité, te macha Allah walla day jaayee lambam pare ci dugal ay boy yu am tur, ay boy yu mën a bëre. Wax dëgg Yàlla moom Mor Diouf moom ñaan naa Yàlla bu ma daanee ci combat bi mu tëggalaat ma quoi, parce que champion la. Et puis di ko wax moom jàmbaar la quoi, jàmbaar la wax dëgg Yàlla. Te combat bi tamit ba ma woowee tamit, man xam nga man mooy loolu. Ba ma woowee ne ma Pape Thiam nii nii ne méttilu ma ko, dama wax ne amul problème, parce que boobu ñu ngi ma doon wax samay combat ñu bëri ñuy daw.
Surtout loolu.
Waaw.
Tey ñu ñëw daraat ci.
Waaw, ma ñëw daraat ci Pape Thiam. Mais xam nga rek man combat bu ma jël, gars yi dañuy jël favori jox ko sama adversaire. Mais man xam naa sama bopp, xam naa sama bopp, xam naa maay kan, xam naa li ma capable quoi. Xëy na nag ñu bëri dañ maa xaw a umpale, mais chaque jour rek xam naa lu ñuy gën a dem rek dinañ xam kuy Soundiata quoi.
Lamb di la gën a xam.
Lamb di ma gën a, waaw, loolu la sax. Bu ñu teelee xam rek doo yegg fi nga jëm. Il faut ngay dem di def ay performance nànk-nànk, duñ la gëm, duñ la gëm, nga dem bañ gëm la. Loolu la. Mais man ku may xool sax di ma man dafa may jaaxal sax.
C'est que sa place dafa nekkul fii nag moo tax.
Waaw, parce que xam nga Pape Thiam maa ko raw ci làmb, maa ko ëpp ay victoire, ñi ma daan daanu leen.
Ku daan ay Aliou Mané, daan ay Saloum Saloum, daan ay gar, maanaam bëre ay kéwél. Man ñi ma bëreel moom bëriwul ak ñoom, moom Togo la fi bëreel. Mais boo gisee Grand Manick ba ma koy jël, ah, benn défaite la am. Toog ci ay 10 victoire, ma jël ko Maxi Margan. Maxi Margan dama ñëw arène nationale ne ko jël naa Grand Manick, daf na ma waroo ko woon jël. Après ba ma daanee Grand Manick sax wax na ko, wax toog na plateau wax ko. Mu ne ma Soundiata wax dëgg yàlla bett na ma. Parce que ba mu ñëwee ne ma jël naa Grand Manick, dama ko ne mënoo ko daan. Mais lamb noonu la, yenn saa yi nga jël adversaire ñëpp ne la doo ci génn, nga wane jom, wane fulla, wane ngor. Loolu mooy lamb.
Aïcha, kontaane nañ la bu baax. Lan ngay tàggatoo rek ak ñan ngay oowaat ci ko?
Li may tàggatoo rek mooy di woo sama booy ku ci mel ni ay mbay, sama yor sama lépp, mook ñoom Mor ak Ibrahima. Di wax waa di woo waa Ruq ba, waa boulangerie ba, waa Ruq Jembere, ma fi yaa tepp yaa ko dégg noonu. Maa ngi ne woo ñoom ñëpp, waa Ruq Jembere, waa Daaru Salaam, waa jàmm gën ñëpp, guy daara ñëpp. Waaw, di leen wax làmb ji seen làmb la, te gis naa ñu ngi koy waajee. Te bu jour ba moom Pape Thiam du ñëppale dara. Waaw, moom dafa kii rek, li ma ko wax rek, da ngaa xër rek.
Géejawaay xër nañ ci làmb.
Waaw, dañoo xër rek. Waaw, ñun moom bis duñu dépassé, parce que am na yeneen bis yu mag yu ne suñu kanam. Waaw, ku si mel ni Siteu mi ngi waaj, Liss Ndiago mi ngi waaj, ay Zos ñi ngi waaj, G Baye Fall, ay Mbay.
Combat bi dafa bokk ci combat yi nga xam ne mooy annoncé Siteu Balla.
Non, bii mooy may neexal kii bi. Arène nationale maa ko ubbi.
Waaw.
Arène nationale maa ko ubbi, maa ko fa njëkkee daan, jox Mama Lamine, Mama Lamine daan, jox Siteu, Siteu daan. Booy yi ba tey nii maa ko kinégéré.
Ah, course bii di ñëw nag damaa xamul da nga ko ubbeem déet.
Non, ñoom ñooñu moo tax ñoom ñi Modou Diamu ni ku ci bëri da ngay ñëw jox ma àllarba, ku ci bëgg a daan da ngay ñëw dóor ma àllarba ne ma Soundiata ñaanal ma ma bàyyi la nga dem.
Daa dem jël lim.
Code bi maa ko yor. Maa la wax li.
Kon daal le 10 di nga ko ubbi.
Dinaa ubbi code bi. Code arène nationale maa ko yor.
Loo wax si Pape Thiam? Tooñ nga ko, loo xamal Pape Thiam?
Waaw, Pape Thiam moom ñu koy wax moom bëriwul quoi. Moom ni mu waxee na nga ñëw la dëggal. Na nga ñëw dëggal, barki alxuraan, bu ko dëggalee làmb du mot une minute.
Soundiata Pape Thiam nga wax.
Su ñëwee moo ko mën aller retour.
Fu mu koy jaar?
Fu mu koy jaar? Su ñëwee fan la leen jaar ay moromam? Fan la leen jaar ay moromam? Grand Mbagnick moo ko gën a métti fuuf. Gis nañ ko fii mu wax na fi ay wax bay waat lu ne wax na ko fii, bu mu ñëwee làmb ji yàggul. Lu Pape Thiam lu ko lu raw loolu lañ koy def.
Mais est-ce que bii yooyu la?
Non, Pape Thiam moo gën a nooy sax. Ñu ngi ko gis ci kii bi muy tagg yaramam di wax di waat. Mais après lay comprendre buñ ko jàppee ba gën si moom. Barki Yàlla dina xam ne bii bu xeere bi la, bii bu woo bi la. Su ñëwee du yooyu noonu de. Bambara bi la de, barki alxuraan, kii mborox lay lekk. Noonu la demee nag. Su ñëwee moo mën, moo ëpp doole. Mborox ak ñàkk a tag nag, kii du lekk ay diw de. Kii xool mborox rek, cere rek. Du lekk ay lekk diw yooyu de. Pape Thiam nag après lay comprendre quoi, le 10.
Le 10 lay comprendre.
Waaw, di woo waa jàmm gën ñëpp, jàmm gën si kaw mbaa bi, jembare bi, guy daaru. Xam nga woo ñëpp ñëw jàppale Soundiata, ñu dem gunge ko mu jàpp Pape Thiam duma ko daan ko. Waa Guèye waaye duñu dara, duñu ay dërëm, dañuy sóob rek. Barke ko ñoon dawuñ jàmbaar, ñoo leen gën a nekk jàmbaar fuuf. Ñun lu ñuy liggéey duñ ko liggéey. Pape Thiam daa jël ay siro. Kooku poam loolu poam dafa naan ay doom.
Yow kii xanaa gisoo shooting bi muy tëb.
Waaw, shooting boobu noonu kooku noonu day maanaam day kii noonu rek, day saawal noonu, dawul jàmbaar, day saawal ndeer noonu, ñoo xam nañ lépp. Barke ak suñu mbër lu mu liggéey ñun xam nañ ko. Pape Thiam loolu état am. Pape Thiam xoolal ñu nekk si ginnaaw ñu koy pompé, ay pion ñu koy pompé, am na ñoo xamante ñu ngi si ginnaaw di ko pompé, ay fils de balle yooyu. Ñooñu Soundiata taxawul seen kaw, barke alxuraan. Soundiata day daan Pape Thiam ba pare laajte Lac de Guiers, Lac de Guiers lañ soxla.
Papis borom Géejawaay.
Lac de Guiers lañ soxla laa kooku mooy tax Waaw, Pape Thiam waaye lii xanaa génnaat Pape Thiam dañuy génn si moom incha allah.
ba génn ci Pape Thiam. Le 10.
Le 10 bu soobee yàlla dañ koy duma, dañ koy daan. Na la demee nekk code la di woo waa jàmm ñëpp.
Waaw, Pape Thiam lu ma bëgg a wax si moom bëriwul nag. Man la Adama Rapathia. Yow Adama Rapathia bu mafia teppe gi maa ngi nii, ragaluñu dara. Man la Adama Rapathia bu mafia teppe gi, bu ës bi, bu dof bi. Waaw, doomu Meuse a ngi nii, doomu Zos. Waaw, Pape Thiam nag lu ma koy wax bëriwul, ndax tudd sa jantar mbër taxul sa mbër yàqu. Est-ce que yaa may dégg? Le 10 incha allah Soundiata bu simee ko nga xam ne organe Soundiata bu mu si laal danger la. Ne ko dina xam ne le 10 incha allah tamit lu may wax bëriwul, parce que tubaab bi moo ne le linge sale se lave en famille, un bon laver le corbeau, elle sera toujours noire. Organe Soundiata boo si laal danger la. Yow di barki Serigne Bamba wala déggoo lu ma la wax, kii organe Soundiata bu mu si laal danger la. Parce que gone yëpp ay yoot, waa Jembere bi ñëpp ay ñëw dugg. Waxuma pour wax nii rek, kii tapet la, xam naa ko, ndax man wóoru naa sama mbër.
Loolu moo tax ma ne la tudd sa jantar mbër taxul sa mbër yàqu. Man Soundiata jantal la. Wala ñun ñooñu pour dugg nii si làmb moo la sa waay mooy loolu di ñëw di lii la. Yow bu ñu la jàppee di nga xam ne làmb ji xëppoo ndax la di dugal. Mais xoolal bëre rek bëre dugalu si. Doo si dërëm. Loolu tubaab yow yemal yow day ralli rek. Day daw rek raba caa ngi nii.
Aïcha mi ngi noonu, nee naa leen Mor Diouf Dioufy production moo ñu woo fële ci arène nationale di ci diggante ki nga xamante ne mooy Soundiata ak Pape Thiam. Mais am na yeneen combat yoo xamante ni macha Allah ñu ngi ci biir. Li ma leen di wax rek, ay combat préliminaire am sax mooy dàq li nga xam ne mooy grand combat bi. Mais ku dégg affiche bi gis ko xam ne bu la diisee arène nationale dana yëngu. Aïcha, jërë ngeen jëf.